Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baal àq ñépp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu si waat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ca xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Déggo. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa doon ab fàttaliku loo xamante ni romboon na fi. Ku nekk xam na ne Abdoulaye Wade, seen diggante ak murit yi ci la tàmbalee, président Macky Sall ba ci président Diomaye mi. Am ay jaar-jaar yu fi jaar yoo xamante ni jar na ñu fàttali ko, ngir Alxuraan moo nu digal ne fàttaliku dina jariñ ki nga xam ne gëm na Yàlla. Te it àdduna bu nekk, bis bu nekk ab dars la, bis bu nekk ab dars la. Dars yi paase faaw ñu koy nafar, ndax mooy tax yow mi benn boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nettali nañ ko yonent yi wëyoon te daf cee am njariñ lum ci jële moom moomu sëga, te yonent bi moo gën yonent yi ñu ko doon nettali seeni histoire, mu jële ca xam-xam. Kon ñun ñii war na ñuy fàttaliku ñu nu jiitu woon ci wàllu àdduna ak ci wàllu àllaxira. Tey nag li ma bëgg a fàttali mooy Ablaye Wade bi mu fi nekk dafa am yu ko ñàkkloo woon nguur gi. Macky Sall am lu ko ñàkkloo woon nguur gi seen digganteem ak Touba. Jomaay mi it ak président Ousmane Sonko dafa am lu nuyoo, lu xeeñ lu nuroog loola, te loola képp ko am xel wala ngay xalaat war nga caa wax bala moo dikk. Wala fi dañuy wax ne man duma doon magam xamoon naa ko, waaye magam waxoon naa ko laa ko doon. Bis ni ko tey maa ngi koy wax di ko jëmale ci président Ousmane Sonko ak Jomaay. Murid yi, élection yi Ablaye Wade, ku nekk xamoon na seen diggante ak moom, ku nekk xamoon na diggante ak Macky Sall. Ñi Yàlla gën a yee ci Macky Sall moom mooy murid yi. Ñoom danoo teel a comprendre Macky Sall ba mësuñu koo defal dara lu koy may victoire, dara lu ko may victoire mësuñu koo def. Xeex na fi ba jóge fi ba sonn, waaye amuñu murid yi. Murid yi mooy ñi gënoon a comprendre Macky Sall ne nit la koo xamante ni du nit ku neex a wodd. Benn Ablaye Wade dañ koo faloon, biñ ko falee jamono Sëñ Saaliwu Tuubaa, ku nekk xam nekk ak moom. Ablaye bi mu ñëwee mu wane ne taalibe murid la, di def ni murid yi def, dikk di nuyoo, di sukk, toog ci suuf di sukk. Loolu nag am ay caay-caay yu nekkoon ci seen wet di ko di bañ yoonu murid, di xeex loola ba Ablaye Wade ñàkk nguur gi. Loola mën nañ cee tudd ku mel ni Abdou Latif Coulibaly. Abdou Latif Coulibaly, ñi doon xeex Ablaye Wade ci ni mu doon sukkee ci kanamu Sëñ Saaliw ak lim fi daan def ci teraanga ak ni mu fi daan ñëwee, loola da cee xeex, bind ci, wax ci ba sonn. Àggoon na ci sama Abdou Latif Coulibaly daan wax Saaliw Mbàkke ndax bëgg lu naqari murid ak bon gu nekk ci moom rek. Sil Souleymane Diop, ku nekk xam na ne kilifa diine gum saagawut fii ci jamonoy Ablaye Wade amul, amul. Ñooñu ñépp daf leen doon wax wax ju ñaaw. Ànd ak loolu lépp, nit ñi, taalibe yi ak murid yi ànd ak Ablaye Wade. Ablaye Wade, mën naa la wax fi nga xam ne fi la ko murid yi tàmbali seen xol yi di roccee ko ci moom, mooy ba mu jëlee fii Alaaji Mouhamadou Lamine Bara, xalifa général de murid, Yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm, dem ba pale ànd ak mbooloo yépp, ñépp ñëw pale. Tey Ablaye Wade amul lu muy wax sëñ Alaaji Baara lu dul man soxlawu ma ñaan, soxlawu ma dara, ndax li ma bëggoon am naa ko. Bis booba ci la xol yu bari, benn ci man ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ci la ko ñépp bàyyi, xam ne Ablaye Wade mi du nit ku am solo. Ku toog ak xalifab général di xalifab sëñ Tuubaa, amoo dara looy wax nga ne ko soxlawuma ci yow dara, soxlawuma ñaan, li ma bëggoon am naa ko. Booba la ko ñépp bàyyi. Moo taxit bi ñu koy daane Tuubaa fii, gis ngeen ko ba bi mu fiy ñëwaat, dégg nga dane man fi ma Macky Sall jaar sax xawma ko, te fekk na fi mu ko jaar mooy ñun dafa am symbole bu am ci yoonu murid ak lu nu mën a politique ak lu nu mën a def ci politique, seen kilifa warmaal leen ko, fonkal leen ko, wegal leen ko. Ñoom moom rek lan am, ñun amuñu keneen, soxla wunoo am keneen it. Ñun kilifa gi fi nekkal Sëñ Tuubaa moom lan am. Boo ko jàppee rek Bul nu jox ay poste, bul nu def ay député, bul nu neexal, bul nu jox xaalis, bul nu def dara. Fonkal kilifa gi rek, wormaal ko, li ko Yàlla ji, cër bi ko Yàlla jox nga jox ko. Ci la Ablaye Wade tàmbale ba bi mu demaatee élection ci lañ ko gañe. Ànd ak gañe googu nu ko gañe, Macky Sall bi mu dikkee loola def mu doon mer. Ca la tàmbale woon bi ñu ko laajee ne ko kilifa diine yi, mu ne citoyen simple lan. Macky Sall bi mu dikkee, oto yi ñu fi joxe woon, joxoon ko xalifa général de Baye Fall, Macky Sall dafa koo jël. Loolu naqari ñu bari. Beneen bi ci desaat, Abdou Latif Coulibaly mi doon saaga di wax wax ju ñaaw ci yoonu murit, moom la njëkk a def, def ko ministre mu nekk ci wetam. Ñu ne déete waaye mu dem jëli Sil Souleymane Diop ma nga xam ne lu nekk la wax kilifa diine yi, rawatina murit yi, sëñ Cheikh Bass mi lu nekk wax na ko ci waxin fu wax gën a ñaawe wax na ko. Gis ngeen ne ko bi muy dem Tiwaawan, waa Tiwaawan danoo taxaw ne ko Abdou Latif Coulibaly doo dugg fii. Déggal Sil Souleymane Diop du bokk ci délégation ndax wax ju ñaaw. Ñooña nan nga mën a dikk ne ay nit da nga leen a fonk? Te Macky Sall mi kat bi ko Abdoulaye Wade naree tëj, Alaaji Baara moo ko ñaanal intervention ne ko bàyyi ko. Kon moom bu fekkoon ne am na lu muy delloo yoonu murit, kon ba ko Alaaji Baara soutenir def ko, booba la waroon a fonk lépp luy dooleel yoonu murit wala lu koy may force mu kii ko. Bii nu tëjee Karim Wade, ñu ne ko bàyyi ko daal lànk lànkaaral. Murit yi moom mujj moom sëñ kilifa diine yépp ñaan ci, muy sëñ Sidi Muxtaar mi ñëpp mu lànk lànkaaral. Loola bokk na li ko perte loo Touba. Lu nekk daj na ko fi ngir bëgg a réparer loolu, ngir bëgg a defar, waaye nit ñi génn ci moom. Yu mel noonu nag la ñuy bañ mu dal Jomaay mi ak Ousmane Sonko, ndax Cheikh Omar Diagne mi ku nekk xam na ne élection yii te yeneen élection ngi ñëw, te Touba ñoom sëñ bi leen bëgg. Boo xoolee sëñ Cheikh Bass wax na ko Ousmane ne ko taalibe yi day mel ni fu ñu jëm sax fa la xolu sëñ bi jëm, ndax loolu te ñoom taalibe yi sëñ bi dong leen bëgg. Bu fekkee ne lii ñu ko defal ci teraanga ci élection yi passé, defal ko ko ci campagne am, defal ko ko ci procès bi, daf koo bëgg a jënde ko mel ni Cheikh Omar Diagne. Bu boobaa murit yi ñoom ñu ngi toog di xaar, te murit yi benn communication lan am, mooy seen xol, mooy seen kilifa nan lan ko def. Lu toll ni màggal ak Tuuba mu doon procès bi yoonu murit gën a bëgg, ëpp rendement ci état Sénégal, di procès boo xamante mën na ne bu doon ab foire la, état bi lu nekk la ciy daj ci wàllu organisation, ñàkk ci xaalis. Lii nag daju ci lu ñàkk lu mel noonu, xaalis bu bari dikkal ko ci kii bi, muy seen première màggal. Ñu dikk ñuy wax ne bëggoon a wax ne état bi def na lépp li ko fi waroon ba def lu ko ëpp sax, waaye ñu dikk ñu ne loo xamante ni du dara, ñu ne Cheikh Omar Diagne dafa bind récité waat loolu. Cheikh Omar mii nga xam ne boo delluwaatoon ci vidéo am, 100 vidéo yu mu def, 80 ya saaga murid yi, xas murid yi, wax leen lu ñaaw, moom la ca doon def. Kooku bu ko murid yi ne bëgg nañ ko wala nga doxale ko seen digganteeg murid yi wala lu jëm ci kii bi, loola mooy Cheikh Omar wëlbatikul nga jël jaasi nga gor ko yoonu murid. Loola nag yoonu murid duñ taxaw di ko xool mukk, di ko seetaan. Te lii ñuy wax, gis nga wax ji, nan ko xeeb, nan ko commentaire lu nekk, waaye kuy intellectuel lii ñu wax di nga ko xam. Wallahi la sim yoon wi da di seen procès bii ñu am, gis nga lii ñu yor, ku leen ko bëgg a xañ ñu xañ la ko. Waaw, kenn du leen xañ sëñ bi, kenn mënut. Cheikh Omar lu ñaaw lu nekk wax na ko, anamoo ko. Yoonu murit daanaka ay gunóor lan. Yoonu murit du yoon wu dëgër, seen tarixa bi du tarixa bu dëgër. Xaalis bu bon bi fa lañ koy defee, yàmbaa ji fa lañ koy baye. Yoonu murit sëriñ bi buñ daan julli korite wala tabaski, tubaab yi leen daan jox ndigal di wax wax ju ñaaw ju bon joo xam ne ci anam boo xam ne anam bu saal bu ñaaw la ko daan waxee. Ay nit Omar, Cheikh Omar di wax ñii ay franc-maçon lan, ay ñii waa wëlbatiku ñi daan saaga yoonu murit nga wëlbatiku fal leen, ñooña nga ne leen yéenay jëflante ak Cheikh Omar Diagne. Cheikh Omar ñu tàmbali benn paa soxla dara ci moom, mu lànk lankaaral def ko ci anam bu ñaaw boo xamante ni mënoon na ne sax lii yoonu murit nag, waaye ca paa bu njëkk ba la njëkk a récité. Kii gis nga ab ànd bu naree neex wala bu naree ki dañuy wax teel a waxante dëgg. Koo xamante ni tàmbalee gu leen tàmbalee am problème. Cheikh Omar moom bu ko Ousmane Sonko ñoom ak Jomaay jëlewut fii, wallaahi asim yàgg yàgg dana mas ko, dana mas a jàmmarloog yoonu murit, te dina mës te seen pertement lay doon. Xam nga élection yi dañ ne woon élection yi waa Touba dañ doon def sànni jamra, te waa Touba bu nu sànnee jamra, élection yi bu dul woon li fi waa Touba gañe ak waa Casamance kenn gañewu ko ak waa bitim réew. Bitim réew génneel ña fa nekk di ay moodu moodu, génne ci ay murit.
Ba xam lan moo cay des. Fii ci Touba ñi doon woote génne ci bam te jàpp naa ne kon Ousmane Sonko du Yàlla mu nuy falal Macky Sall. Ñii mu faloon ak ñii nga xam ne dañoo bañ a yoonu murid mu fal leen ak yii moo ko dal, lu ko dal moo ko teg. Loola nag bu fekkee ne mën naa dal Moustapha Diakhaté mii nga xam ne Macky Sall tegoon na ko fa, Moustapha Cissé Lo, dégg ngeen ko, waa Touba coow la fa amoon ba këram lañ ko def. Yooyu yëpp nag jàpp naa ne Macky Sall jëlewu ci ndam. Ànd ak loolu lépp da ci doon xeex waa Touba, waaye jàpp naa ne loolu lépp des jëlewu ci ndam. Élection yi ñu dem, bu Macky Sall nekkoon candidat, nu ko raw lañ koy gañee fii, nu ko raw lañ koy gañee fii. Kon nag jàpp naa ne Omar Diagne mii wër te jar ñu jënde ko yoonu murit, te lii ñuy def jënde ko yoonu murit la. Te wax jii may wax dëgg la, du ma ci bari ñu ma ci ànd dëggal, du ma wax ne du ma bari ñu ma ci àndal, waaye borom xel yi, xelu dëgg yépp te xam ni Touba régime bii di doxe, xam nañ ne élection yii di ñëwaat wala yii di ñëwaat, bu nu doxee dinañ gis taux bi manqué. Te taux bi bu manqué, kenn tegu leen ko lu dul Omar, nu lu dul Cheikh Omar Diagne. Waaw, ndax nit ki nag mënoo di jox nit di dooleel koo xamante ni dala cay gor, wala ngay gore dooleel koo xamante ni yat wi nga koy jox yow la ciy dóor nga koy dooleel, loolu duñ ko nangu. Cheikh Omar moom lii moom bu fekkee Ousmane Sonko xam na ko, nan ko ko wax, bu ko xamul nan ko ko wax, nan ko wax Jomaay. Cheikh Omar Diagne fee mu nekk mënta jëflante kii te amul benn njariñ bu mu leen mën a jariñ bu dut kii, bu dut lor leen la leen mën a jariñ. Cheikh Omar mënu leen a indil benn carte, mën leen benn carte mën leen ko indil. Képp koo xamante ni dangaa jóg di défendre Cheikh Omar, défendre bi moom ci lenn nga ko teg, mooy Cheikh Omar damaa bokk ak moom pas-pas, damaa bokk ak moom kii. Cheikh Omar néewul woon fële nu mu tuddati palais, ay signe franc-maçon nga fa dañ ko war a ana signe ya. Koo xamante ni demu fa demaale fa taxaw di wax ay nit ay franc-maçon ngeen, kooku day nit kuy denc secret wala nit ku war a jege nit ku am maana sax. Képp ku ne ànd nga ak moom, ñaar ak moo tax nga àndam. Li ñuy wax yoon, li Cheikh Omar doon wax yoonu murit dalaa neex, buñ ko waxoon ci sa baay wala ñu wax ko ci sa ku la jege du la neex. Xas ay nit ne ay nit ñu bon lan, ay nit ñuy prend xaalis bu bon di dugg foofa, ñuy bay yàmba. Wax ji nag bu ko kenn wëndeel, wëndeel leen ko, ku nekk na ko wëndeel. Te wax ji bu ko Cheikh Omar Diagne jëmale woon ci sa baay wala mu jëmale ko ci sa famille, nan lay demee? Ñun nag da koo jëmale ci sunu famille, jëmale ko ci sunu kilifa ak diine, jëmale ko ci loo xamante ni ñun loolu la ñuy dund, muy ak murit. Murit nag ku ko fi ne ñukk, ñu ne la fi ñukk, ndax xamuñu lu tax nga ne ko fi ñukk, moo tax ñu ne la fi ñukk. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.